Jaajëf gars yi, ñu waxtaan ak sama gars yi ci li nga xam ne moom mooy arrivé Niang Ballo, li ko dal. Kilifa, maa lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maam Fallou, maa ngi lay ziar, di la delloo nuyoo bi si weerum koor bi, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal ñëpp. Waaw, di la ziar bu baax a baax a baax.
Macha Allah, Niang am lu ko arrivé tey, mu nekk ci njabootu làmb, mu metti ñu bari. Tey mu ñëw, baaxul de fi nga toogee, ñëwal ni. Tey mu ñëw, li ko arrivé tey ñu bari di ci wax. Tey est-ce que bëgg nañoo xam cas bi nan la demee, ngeen indi ñu ci ay leeral.
Waaye ñun day kaa bi ñun ñëpp la bett, parce que ñun ba ne suba la ñuy dem, yaakaar naa maag moom ak Maama Lamine ak sëñ mi ñoo mujjee gisante quoi. Ñoo toog di waxtaan, di waxtaan nag si waxtaanu àdduna quoi. Xam nga, di waxtaan si làmb. Mu ni moom man xam naa bu ma demee sax suñ bëree foofu ba pare, xam naa Maroc laay jaar toog fa entraîné, waajaale combat bi may waaj a jox nii, ndax combat mi ngi doon waaj a taxaw. Ñu waxtaan, ma ne ko comme que noonu la demee, boo teelee xëy demal nga teel a yóbbu oto bi, nga raxas ko, yóbbu ko parking, parce que boo ko bàyyee fii jaayoo ko, amaana mën na fi yàqoo quoi. Mun ma waa noonu laay def, xam naa ba may dem sax dinaa la woo ñu ànd. Si laa tëddee nelaw, dan ma woo téléphone ni ma sawaay de moo nekk fii ak policier yi. Noonu dama ko woo rek, mu ni ma Issa, xanaa rumeur dala dal. Man ko waa yow lan nga def? Mun ma non, benn dama am benn problème bu ndaw ak policier, mais fi ma juumee mooy dama dem yóbbaale caabi ji. Man ko yónnee ma caabi ji, man maa ngi dem fa, maa ngi jug sangu, maa ngi dem foofu. Mu jox benn boy moto, mu indil ma caabi ji. Ba mu ñëwee, ma jël caabi ji jox ko ndooy benn grand, ni ko caabi jaa ngi, jox ko policier yi ñu yóbbu ko. Taxul ñoom ñu taal oto bi de, dañ jëlaat beneen porsar, lañ jël yàpp si oto bi. Pour Ñoom policier yi, pour bëgg lu fanaa galant rek.
Ñoom policier.
Man indi naa caabi ban ubbi oto bi, ndax oto bi bu amul caabi doo ko ubbi. Man maa indi caabi ji jox leen ko, ñu ubbi oto bi. Mënoon nañ ko dawal yóbbu ko de, mais dañ ko remorqué yóbbu oto bi.
Ok.
Comprendre nga? Ma dem fi ma nekk, dem fekk ko foofu, ni ko la moo tax nga dem? Mun ma non, dama doon sama voyage rek laa doon xalaat, ndax heure bi mayu ma ko.
Ndeysaan.
Su ma demee rek damay tardé. Maa ko gunge, taxi la jël dem aéroport, moom kese moo ànd, kenn gunge wu ko.
Ndeysaan.
Problème bi man lii laa si xam, xaw ma ci leneen.
Ndeysaan.
Ban demee nag démb, taxaw nan, indi nan fee yeneen ak yeneen, wax nan leneen, mais man bettu ma quoi, parce que Ban demee police unité 15 ba nit ñi di ñaan sax, dama leen jaru ngeen di ñaan, parce que ñii dama ni seen rêve moo réalisé wu quoi.
Ndax lan?
Ndax man def naa fa 3 jours. Ndax ànd ak Niang Ballo, waaw.
Police 15. Ok.
Def naa fa 3 jours boo xam ni dan ànd am protéine yu jóge Maroc, ñu war ko jëlee 20 heures a jot, jàq daa julli timis rek ñu génn. Nee naa ko sax taalal sama moto nga dem, mun ma non, dama gëj a dox biir Cambérène, nan dox dem.
Ok.
Maak moom ak kii ñoo ànd ak kii, ñu nekk quatre personnes. Ñu génn buntu kër gi rek yam si police yi, ñu taxaw leen, ñu taxaw. An seen carte d'identité? Ñun noo ah ñun de fii lañ jëm, ci buntu kër gi lañ taxaw nii sax, dañ doon jëlee ay protéines fii. Ñun ñu indi leen seen téléphone, ñun ñett ñu jël suñu téléphone téye. Ñu ni Ñang indi sa téléphone, Ñang ni leen man sama téléphone lu tax ma leen koy jox? Amoo leen droit ma jox leen sama téléphone. Ñun ñu da ngeen di dem 20 heures.
Ok, ñun dañ leen yóbbu.
Ñu ni da ngeen di dem.
Ok.
Yaa ngi dégg? Buri nar a am foofu noonu, ma ne ñoo leen dem, ma ne Ñang dugal si biir, garaawul, ñun nan dem. Comme que dañu nan leen dem, nan dem.
Ok.
Ñu dem ba ma duggee si auto police bi, barki leeru alxuraan dama woor. Bu fekkee li may wax amul, yàlla bu yàlla nangu sama koor. Sama yaajur luñ soxla si man, luñ bëgg, mbëbët bi na am si man, yàlla buñ ko am. Doon dugg toog, ma di police yi salaamaaleykum chef, ñu ma maaleykum salaam. Man leen mën naa leen poser question? Ñun ma aca vas-y. Ma leen man chef, ma dama gis yéen ak sa waay chaque jour day am ay problème ak yi, mën naa xam yéen ak moom lan ngeen jote, lan mooy seen problème? Xam nga lu ma tontu? Dan ma saaga.
Ñoom policiers yi.
Ñoom dan ma saaga ndey, ni ma yow boo yow yaay kan ba ñuy am benn droit, benn explication bu lay jox. Ma ne non, man dama xamul rek di laajte. Si biir goylot bi laa la wax ni ngi tëkku sawaay ak Talfa. Du ma wax sawaay kese sax, damay généraliser ndax problème bi dafa war a jeex.
Ok.
Ñu ni ma seen ñaari mbër yi muy Talfa di Ñang Baalo, seen yi ñuy jaay si dëkk bi dinañ leen wan ni dun ay bandi. Te booy saxuwuñ sax loolu noonu. Booy barke alxuraanul karim daw ñu sax affaire de banditisme fii. Fallou, gis nga dëkk bii ñu nekk muy Cambérène, daa am lu fi réalité bu fi ne. Fii ku fi dund banditisme, ma suul sama ndey ak sama baay, 40 ans doo ko weesu te deewoo. Ñun xam nañ loolu, ñun ñu fi dëkk.
Dëkk kilifa la de.
Barki leeru alxuraan, ku fi daw banditisme di fi def ñaawte fii, barki alxuraanul karim, balaa ngay am 40 ans da ngay dee.
Waaye dëkk kilifa la wax nga dëgg.
Ñun xam nañ li fi daw.
Dëgg la.
Ñu ni seen ñaari mbëri dinañ leen sànq, yàq seen carrière si biir goylot bi aagaguma feere.
Waaw.
Ñu ni ma dinañ ko jàpp kole ko motif, tëj ko 8 ans.
Ñoom ñu wax la loolu.
Ñoom ñoo ma wax loolu, waa police unité 15. Ma suul sama ndey ak sama baay, ñii ñu ngi fa. Man rek maa doon wax ak ñoom.
Ban àggee ba foofu dañu wàccee. Ñu taxaw si biir.
Mais lu garaaw ngay wax nii.
Ok, ñu àgg ba foofu parce que ñu xamul, dama lay expliquer pour ñi xamaale ko Cambérène xam.
Yow rek laay déglu.
Parce que problème bi man ñang taxul may wax de, dafa am suñuy rax yoo xam ne ñu ngi leen si sànkaale te loolu dafa war a jeex.
Ci biir parcelle.
Ak Cambérène.
Ok.
Ban demee ba si poste bi, chef de poste bi ba muy bind suñuy tur ak leen fa indi ak lépp, dan ma xool ni ma yow booy yaa gën a nangam taan sanday si booy yi.
Saaga la.
Barki leeru alxuraan non seen taxawal rek loolu lépp coow di jëpp. Ni ma yow yaa gën a nangam taan sanday si booy yi ndax ñi ngi wax ak yow boobu lay yaa ngi ñuy fixé. Man noppi xam liñ bëgg ndax dañ bëggoon ma réagir ñu kole ma motif sànq ma.
Ok.
Man xam naa man maay dem ak sama xel. Doyu leen am benn policier ñëw fekk ma ma taxaw mu dóor ma.
Loolu ci biir violon bi la wala boobu eggagu leen ci violon
Si biir chef de poste bi fi mu ñuy bindee du ko gund fi ñuy bindalee yaa moom seen bi ak lii sa téléphone ak lii pour nga enregistrer ñu dugal la si biir violon bi àgguma si violon bi.
bi? Ok. Ok.
Mu ñëw dóor ma ni ma boo waxee damay nangam taan sa nday gaañ la ba pare kole la motif te kenn du si man dara.
Ok.
Loolu la ma wax. Ñu dugal ñu si biir. Si biir maanaam comme tey jii nii ban demee si biir 3 jours yi ku si xëy si fa ngay ñëw si ñu ba nuyoo si ñun ñëpp ngay ñëw.
Waaw.
Yéen booy da ngeen di dof doflu bàyyi leen ànd ak mbër mi ngeen di doo leen ànd ak mbër mi. Ku ñëw saaga dem, ku ñëw saaga dem. Benn chef laa fa xam ne moom mooy ku baax moo doon waxtaan ak ñun muy Bamba ma koy nuyuwaale mooy ku njool ki moom kese moo doon ñëw di waxtaan ak ñun si àdduna di ñu conseiller. Bu weesoo Bamba barke alxuraanul karim police bu xëy si laa la wax bu ñëwee daf ñuy saaga doog a dem. Te bu la xoolee neexoo ko moo boo toogee mënoon nga toog fii nii mun la booy nangam taanal sa nday jug dem toogi fële doo si teg baat.
Ok. Te laataa loolu yéen ak ñoom mosoo leen am benn jafe-jafe.
Waaye man musuñu am problème musul am. Te lan la ñu tàppel ramasse vieux yi 40 lan ñu laaj vieux yi lan mooy vieux yi 3 jours te vieux yi fajar la la war a bàyyi.
Ngeen def fa 3 jours.
Cambérène fii booy bu leen ramassé vieux yi 2 heures lan lay bàyyi 3 heures xam xooluñu liggéeyu jaamur nga yor xooluñu dara nga yor. Ba ma fa jugee dama ñëw ba si mag ñi nga xam ne ñoo dëkk man leen dem leen ngeen régler problème mu Niang Ballo ak waa police 15 ndax lii boo ko seetaanee day ëppi loxo. Dem si nday mbili ji ni ko ñii ñu ngi lay ut maytu leen noo leen mën a maytoo nan leen ko maytoo mais ñoom nan xam ne ñun duñ seeni noon seeni raq lan.
Mais ci diggante boobu ñu leen jàppee 3 jours yi ñang après ñëw na fa.
Ñëw fa man maa ne ko bu fa ñëw parce que yow ñu lay ut mënuñu la am luñ mën a def ba jot si yow dañ koy def.
Ok.
Man maa ne ko bu ko bul ñëw toogal 3 jours ñun mën nañ ko gérer loolu du dara.
Ok. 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 Ok.
Mais ba ñëwee waxtaan na nag moom te lu mu leen mën a maytoo ñang fii Cambérène mën nga toog ay 3 mois doo ko gis.
Ok.
Entraîné moo koy génne barki alxuraanul karim bu fatoo fatu na du génnaat.
Ok.
Mais xam nga rek pexe noonu lañ ko mën a tut mais ñun dañ koy sante yàlla. Man du ma wax sax si ñang mais ñoom waa police 15 nan sóoraale suñuy rax yi ñuy jël di leen jàllale si ramas.
Macha Allah, mais loolu dinañ ci ñëw, mais dama gis ni li nga wax ni dafa mel ne dafa am ranking buy daw seen diggante ak waa police 15. Ranking boobu tey diggante yéen ak waa police bi, mais mbër mi tamit am na benn rôle bu muy jouer parce que mbër keroog wax naa ko Niang Ballo koo gis ràññee nga ko ci làmb ak ci fépp fu mu dox ñu ne Niang Ballo gi ne est-ce que tey bu tolloo woon ba foofu jotul woon mu dem waxtaan ak ñoom
Barke alxuraanul karim sàqu nan ko.
ci ñoom?
Sàqu nan ko si ñi nga xam ne ñooy kilifa dëkk yi ñi nga xam ne ñoom ñoo am ak ñoom wax.
Waaw.
Ñëw nañ ba si ñoom ni leen problème bi dañ bëgg mu jeex.
Ok.
Foo leen ñu woo ñu daje fa ak commissaire bi foofu commissaire bi sax nekk fi woon beneen bee fi nekkoon foo leen ñu woo ñu daje fa ak ñoom toog ak moom waxtaan ak moom ñu régler problème bi mu jeex.
Waaw. Waaw. Niang pare woon na ci loolu.
Pourtant ñang fekk na leen benn bis Cambérène 2 benn kër di tàq ñoom policiers yi ñu ngi taxaw ñemewuñ dem fay ko billaay wallaay wa taalaay courant la moo jël risque dem fay ko. Ba mu paree ñoom waa police su 15 dañ ko doon tàccu. Kon moom jàppalu leen dara.
C'est ça. Ok.
Bu ko neexoon mënoon na romb dem comme ñoom ñu fa taxaw te bu romboon dem amaana kër googu noonu borom da koy ñàkk ndax tàkk-tàkk bi da koy jël te pourtant defu ko.
Ok.
Mënoon na ñëw gis ñu waa police 15 la mun leen ñii rek seen yéene wun ma jàmm wala ñii lii ne xaama dem sama yoon rek garaaw te pourtant moom moo taxaw fayal leen ko doo ko dem.
Macha Allah, gis nañ tamit biñ ko arrêté gars yi génn nañ ci ay communication yoo xam ne yu waroo la parce que ñi nee nañ da doon dawal oto bi amul permis ba pare dafa mbëkk mbëkkaat yooyu yëpp lañ ko arrêté. Est-ce que loolu lu wér la?
Non, loolu ñu xamul ñoo koy wax. Niang Ballo sa oto bu paanoon léegi mën na la ko dépanner mécanicien mooy métier am.
Ok.
Niang ba muy am permis nekkagul mbër. Ba muy dawal oto barki alxuraanul karim nekkagul mbër.
Ok.
Mais nag àdduna dafa bëri ñoo xam ne xam ma ñoom Ragalu ñu am si yàq deru doomu aadama. Am na ñoo xam si yàq deru aadama si la ñuy amee, ndax vie yooyu ñuy am si lañ leen di fayee. Mais suñu borom gëmmul nelawul, ñun duñ ko bon. Man du ma gis ku bon di ànd ak moom, man ñaa xew ma noonu fayda. Barki alxuraanul karim, ñang bu meloon neneen du ma ànd ak moom. Xam nga gars yi nañuy rafetal rek, nañuy rafetal. Dund bu sotteegul lu ne xaj na si, nañuy rafetal. Ñun ay doomu jullit lan, daa am ñun yoon yaakaar, duñu ñàkk fayda. Suñuy waajur dañuy yaakaar, nan xool bu baax lu ñuy teg si deru nit ñi.
Macha allah.
Voilà.
Am na solo.
Jaajëf.
Macha allah. Kilifa, li ma bëgg a xam mooy diir bañ ko jàppeek léegi, Niang Ballo waroon na taxaw, ñu ne dañ ko renvoyer ba le 2 la ñu waxoon, n'est-ce pas? Léegi diggante bi gis nga fekk moom, waxtaan nga fekk moom, nan la action yi demee?
Waaw, maa leen di bëggee gaan, di sant xam nga Fallou, di la bëggee, di bëggee Gora Mbaxal gaay, di bëggee waa Cambérène bi yëpp. Gis nañ taxawaay bi quoi, boobu ba léegi gaan Serigne Seck ñëpp, ku nekk may woo, barke alxuraani karim, ku nekk mi ngi may woo quoi. Waaw, sa waay moom mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm bu baax. Léegi nii rek la ma mujjee woo, léegi nii, barke alxuraani karim, ama woor, léegi nii la ma mujjee woo, ndax moom sama numéro rek la këru wóor na alxuraani karim. Ba ban ko arrêté aéroport man la njëkk a woo, mooy loolu. Mais affaire bi moom comme li Issa laay wax rek, waa 15 moom gaan xëy na dañoo teg bët sa waay quoi, wóor na alxuraani karim. Mais lii ñu ko tàppeel nii si dossier yi nii di ko attee démb tribunal, non moom du loolu la def quoi. Waaye sa waay yow di nga nekk xale bu ndaw am benn chance ñu may la ko, nga war a dem Espagne di ne fii di xeex ak ay policier, di mbëkk ay oto di daw pour lan? Si koo xamante ni yow Niang Ballo gis nga nu mu toll ak policier bu nu wax da kaa dóor.
Loolu la ñu nee nañ dafa dóor policier yi.
Niang Ballo bu dóoroon policier du taxaw. Maa ngi moom depuis booy ba tey ñooy ànd, bu dóoroon policier barki alxuraani karim du taxaw, day wàcc. Billaay wallaay taalaay, ñu ne daa policier bi daa yéeg si capot bi, moom mu dawal oto bi ñaata met. Loolu mën na nekk. Am na loo xamante ne xam nga doomu jaamu war ñu ko jël di ko sànq si ay détails nii, dañ ko war a jël bindal ko lu mu def. Xëy na ñang jàngul moo tax ñu bindal ko, man la som waay lu mat 6 problème ñu bind ko si benn dossier ni moom lañ ko koy toppee, 6 problème, ay tentative de mort ak lu nekk ñu def ko si, te loolu du yoon parce que ñang jàngul moo tax moom xamul sax liñ ko bindal si kayit yi. Avocat yi dem wax nañ ko juge bi, barke alxuraani kam, ndax moom bu xamoon luñ ko bindal si kayit yi, billaay wallaay taalaay du ko signé. Xam naa ko bu baax, du ko signé, xalaatu ko. Ñang gor la, champion la, jàmbaar la, barki alxuraani kam, du tooñkat te bëggul kiy tooñ. Man mi ay jamono amoon naa fi benn affaire, daf maa tegee nële te maa ngi moom ñooy ànd si lépp de. Ba ma amee benn réeroo nii si dëkk bi nii, nële la ma tegee ni ma gaan doo yàq sama image. Te xoola waaye ay léppam, ay million ak léppam sama loxo lay tegu de, mais daf ma jël gaan ni ma bàyyi tegee ma nële, maa ngi moom weer duñu wax, te maa koy doxal léppam. Ni man sama image kenn du ko yàq booy, doo leen ànd ak man ba pare bëgg a nekk si dëkk bi di def ay lu leen neex, ndax après dañ naan booy ñang bi, booy ñang bi, barki alxuraani karim. Ñang ñu muy dajal si mbedd di nangu seeni arme wala ngay gens mu jël gens bi sotti loxo, bul xam nu mu toll, wóor na alxuraani karim. Mais gars yi li ñu ko def nii moo rafetul, jekkul, billaay wallaay taala jekkul.
Macha allah, macha allah.
Waaw, mais sant nañ
Mais dañ ko renvoyé, dañ ko renvoyé.
renvoi de libéré la am, renvoi de libéré ba le 2 avril.
Léegi renvoi bi kañ lay kii? Waaw,
Le 2 avril maanaam moom du ñëw tribunal. Le 2 avril si la ñuy xam verdict bi. Waaw, le 2 avril si la ñuy xam verdict bi quoi. Waaw, mais dañ koy ñaanal rek xam nga ñu bàyyi ko, ndax taxawaay bi rafet na trop. Parcelle ñëpp taxaw nañ ko, Cambérène, barki alxuraan, xam nga gaa yëpp dañ koy taxaw. Ay as Baye Ndiaye këram la jóge léegi. Baye Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax moom ak as si yaayu góor lañ jóge léegi, joxal ko xéewal, jox ko xéewal bu bari ak ay ceeb ak dund quoi. Woon na alxuraani karim. Waaw, ñu ngi sant tamit Papa Boo Jinne ak Ndeye Gueye. Papa Boo Jinne ñu ngi koy sant baay bu baax ba léegi.
Yan acte lañ ci def?
Barki alxuraan liñ si def mënuñu, man mënuma taxaw sax di ko wax.
Papa ak Ndeye Gueye.
Papa ak Ndeye Gueye ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Papa Boo Jinne barki alxuraan mi ngi siy dox si côté yëpp, si côté baatin, si côté boole ñoog ay nit yoo xamante ni sa waay mooy loolu. Ñu ngi koy sant bu baax moom Ndeye Gueye jabaram Papa Boy Djiné, barki alxuraani karim. Su ma ko waxul rek man du ma gor quoi, ndax man xam naa billaay walaay. Mais ñu ngi sant waa Cambérène gi yëpp, ñoom góor a mbaxal nii xam nga, sëriñ si ñoom Ida Thiaw ak ñoom Nuubu ñang baalo xam nga, gaa yëpp barki alxuraani karim. Mansour Ba ñoom ñëpp, Franc démb ñoo ànd maak moom gis na góor a Franc rek démb dem na ba 100 mètres gis na góor a quoi, barki alxuraani karim. Waaw, ñoom Talfa di masawu tamit baay Giro Seras bu baax a baax a baax baay, moom laa gën a yërëm si affaire yi.
Giro Seras war na alxuraani karim booy fay xam nga ñu koy ñaanal Cheikh Saliou Lo, xam nga ñu koy ñaanal tamit baay Cheikh Saliou Lo, Thierno Basir ba Casamance, Tafa mala sam waay, Tafa mu Papa Ndiouga, xam nga ñu koy ñaanal ñëpp baay. Maa ngi leen di sant di leen gërëm boobu ba léegi chaque jour dañ xëy woo ma ana góor a nu mu def nu mu lii nu mu laa woon alxuraan. Di gërëm tamit xam nga gaa yi nekk si kaw ay ñoom Momza, xam nga gaa yi nekk si kaaw bi yëpp barki alxuraan boobu ba léegi ñu ngi jël ne seen alal di ko yónnee góor a pour jàpp si avocat yeeg lépp ay ñoom xabaan, xam nga gaa yi nekk ba Europe barki alxuraani karim ni ñuy taxawee sax baay affaire yi dañoo jaaxal ni lii nag ndog-ndog la rek daa gën si moom. Billaay wallaay day ñëw léegi affaire yi gën a baaxaat. Waaw day ñëw léegi affaire yi gën a baaxaat baay ñu ngi bég bu baax.
Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Ñang Baalo noonu la demee. Jaajëf gars yi, dinañ ñëwaat incha allahu rabbi ñu waxtaan ak yéen. Balaa boobu sax yàlla na ko yàlla nit mu génn, parce que Niang Ballo chaque jour dama koy wax, ñun ci làmb lañ nekk ba ñu xamanteek moom ak léegi suñ diggante ak moom yàggul, mais amaana am na loo xam ne man ak moom dañ koy déggante ci budul làmb, lépp rek ci Baay Faal moo tax mu demee noonu sama diggante man ak moom. Moo tax saa su ne yaakaar naa lii bi mu ko dalee bokk nañ ci njëkk a def vidéo métti lu ko masaw ko, mais tey dañ ne sunu borom xarit ba lay musibaal ngir ëllëg mu doon ku ñuy dara daal. Kon Ñang moom li mission la boo xam ne da ko war a servir te foofu la ko war a servir, moo tax mu demee nii. Mais sa tey ju ne da lay jàngal sa ëllëg. Lii bi ci génnee dina xam bu baax fu muy tegaat tànkam, dina xam bu baax nu muy doxalee, parce que kenn yéenewu ko ko. Mais dañ koy ñaanal encore une fois moom xëy na bu seetaanee vidéo bi dina comprendre, dina dégg daaj bu baax a baax a baax. Bu génnee mu xamaat bu baax a baax fi muy teg tànkam. Dañ koy ñaanal balaa ñuy génn ci sawru Ramadan bi mu génn ci kàttanu boromam, parce que gars yi ay jàmbaar rek lay àndal. Gars yi li ñu fi wax yëpp dëgg la, mais gars yi service d'ordre bi encore une fois, gars yi muy Parcelles muy Pikine muy Guédiawaye, nañu jàppale gars yi, nañu jàppale gars yi bu baax a baax a baax. Ñu xam ne gars yi ñun ak ñoom ay frère lañ, ñun ak ñoom, ñoom ñoo yor suñu kaaraange, ñoo yor suñu lépp, mais sans ñun ñoom du ñu liggéey, mais ñoom it sans ñoom du ñu liggéey. Mais kon nañ xool bu baax ñu koy rafetal, di xool li nga xamante ne noonu la ñu war a jàppalee jeunesse bi nekk ci biir gox bi, ñu leen jàppale, parce que ñoom kaaraange gi mënuñu ko téye sans jeunesse bi jàpp ci, parce que jeunesse bi ñoom ñoo mën a jàpp ci kaaraange gi mu dox. Kon ñoom suñu ay frère lañ, ñu ngi leen di ñaanaat encore une fois Niang Ballo nañ ko dimbali, jàppale ko, teggil ko nattu bi te yàlla tax. Ñu ngi bëggee ñëpp di leen kontaane, di wax ni gars yi jaajëf, amaan naa mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen, jërëjëf.